Waaye dañuy wax ne jigéen jooju nga xam ne dafa tàng, dañuy wax ne am na lu la ko yóbbee ci biir kër gi, mooy ñaaw njort ak ubbut topp rek sa borom kër, lu mu teg xam nga ko, fu mu jëm xam nga ko, lu mu wax yaa ngi koy déglu. Kooku foo ko fekk xol bi day tàng. Jigéen ji nga xam ne dafa naqari ay kaddu, moom ci boppam du toog ba yàgg mu xool lan mooy erreur ci buy wax ak sëriñ bi ak ni mu koy tontoo tontu yu gàtt. Kee tamit mu gis ko mu koy tontu tontu yu gudd, man lan laa def? Lu tax nit ñi du dugg ak mën a kan ngay xool say erreur nga koy corriger? Comme tey ñu ne woon fii am naa lu ma fi for loo xam ne daaw ma ko def, su ma yegg di ko defal sama borom kër, lii du dugg ki ñëw ko ki ngay waxal sa borom kër la. Lu tax ñu loo wàcc loolu dañuy wax ne borom xol bu diis boobu kooku dafa diis, maanaam daa rëy. Bu dee ne ci wàllu félicitation nga xam dañuy ñëw di la félicité ñoom góor yi, wallaahi am na ci jigéen ñi jàmbat nañ ko ba dañuy gis ñoo xam ne ñu bari ci biir kër yi li ñu doon def ci lu baax teg nañ ko, waaye ñu ngi dama leen di yedd, ma leen yéen yéen a ngi teg seen leen tey seen bopp yéen jubóo. Ndax góor ñi boo leen toppee leen di jëmee lu wutee lu baax, tey ne nga da ngay jaamu Yàlla te bëgg lu baax, lu tax doo continuer lu rafet rek loo gis sa borom kër yeyoo na ko, bu dee xet bu neex moo ko moom, bu dee kàddu bu neex moo ko moom, bu dee jëf ju baax ci biir kër gi defal ko, koy jaamu sa borom. Waaye bu ñu découragé jigéen bi, góor gi tamit dina indi découragé ci biir kër gi ba yow du la sax félicité. Ndax dafa am góor ñoo xam ne dafa am jigéen ñu bari ñu ñuy bëgg di bëgg ñu ñuy laaj lu baree baree bari yoo xam ne dañuy bëgg leen ciy tontu. Am na kilifa yoo xam ne ñoom ñu ngi remercier ci sa njaboot, bu dee sa njaboot te dara manqué wu ci, dañ koo fonk. Bu dee xarit bu la seet si tey dañuy ànd ak yow ba kenn ñu ñibbi ñu la koy laaj. Bu dee ñoo bëgg dañ cay taxaw ba am ko. Am na ñoo xam ne tey jàmm jooju ñu la may yow war nga xam ne félicité nañ la. Jigéen ju félicité wu daf ko war a xam, ndax soo jegee borom kër bi lan yan misaal ak yan yëngu la lay jox ñu ngi félicité. Mais am na ñoo xam ne yëkkati seen kàddu naan ah nangam ni moom am na sax bu fa fekkee njaboot ga du ko mën. Am na njaboot yoo xam ne boo ko amee yooyu duutoo ko mën, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi félicité. Waaye nag ñuy wax ne borom kër yi loolu dafa neex rek nga dugg ci biir néeg bi yow ak sa soxna nga ne ko tey moom macha allah man bu ma gisee ndogu yi maa ngi bëggoon sax tooñ, waaye xam nga waaye nag kontaan naa lool ci yow, loolu yow rek doy na ko. Waaye loolu tamit bu la ko waxul war ngaa xam kontaan na wala kontaan na, ba bu ëllëgee nga raw la nga doon def. Moo tax benn jigéen nee na man damaa toog essayé ne man sama jëkkër ji dinaa xam ba xam dina li ma koy def yëg na ko wala yëg. Nee na benn desu laa jël rek boo xam ne ni mu mel mënu ma leen koo wax rek, ma rumboo ko toog ci néeg bi toog sama ceebu keccax te xamu ko, xamal moo ko loolu bu duggee daal tiit mu ne yow lan moo la dal tey ba ngay def ceebu guddi bi, waaye yow ak sa lii nga sol nii fu mu commencé? Mu ne ko ah kon yow xam nga ne man maa ngi doon teg, maa ngi doon sol, maa ngi lal. Mu ne ko dorog bi doon bi ma ko lambee damaa xam ne dafa ñagas. Waaw kon léegi kooku ñu ngi doon félicité waaye ba nga ko bàyyee xam na ko. Kon nag am na ci jigéen ñoo xam ne bu mu leen tax a bàyyi ñàkk a wax ji du ñàkk a bañ a bëgg li nga def, bëgg na ko mais diis na ngir wax ko. Wala am station boo xam daf koy rus, yooyu yëpp am na ci, mais nit ki day xam li jëkkëram bëgg ak lu bëgg, li mu am bànneex ak lu mu amul bànneex. Kon mbokki jigéen ñi ñuy oyofal kàddu yi te di ko rafetal, waaye mbokki góor ñi dee leen ñu nax, ndax ñun amuñu lu dul yéen. Dañoo bàyyi suñuy yaay, bàyyi suñuy baay ndax yéen, ñëw ci seen kër di leen sonnal, di tibb ci suñ kër baay yeeg suñ kër càmmiñ yi di leen defal, di leen xottil, di leen taajal yu neex yeeg yu sedd yi, luñ def xeeb ko, napp buñ romb jënd ko ngir yéen, tarmus bu rafet ñu defee ne yéene, sarbet bu weex ñu ne yéene ko moom, te moo leen ñëwee doo leen wax, te leen wax nag. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.